Ma daal di si cakam cakam daal débrouillé wu si pour mën a taal sama live, parce que yéen ñëpp xam ngeen ni samay téléphone dañ ko teewoon police. Suñu borom dogal tey dem naa commissariat du Mans pour demander leen pour samay téléphone, parce que keroog juge bi dafa laajte woon nañ ma delloo tout ce qui est multimédia, nañ ma ko joxaat. Maanaam bu ñu nee multimédia, donc tout ce qui est téléphone et tablette ak ay samay micro, table de mixage, lépp la ñu yóbboon, mais juge bi neen nañ ma ko jox. Donc dem naa commissariat, mais commissariat dañ ma yëgal, juge bi neen nañ ma ko jox. Donc dem naa commissariat, mais commissariat dañ ma yëgal ni que yóbbu nañ ko tribunal, dañ ko sële yóbbu ko tribunal. Donc ma jógee commissariat dem naa tribunal. Ba ma eggee tribunal, ci accueil bi laa yem pour laaj leen nan laa mën a def pour jot sama ay téléphone ak samay tablette. Yëgal nañ ma ne que faaw ma bind mail pour jël rendez-vous pour mën a jot samay bagages. Donc c'est encore un peu pas compliqué, mais bon, ça va, noonu la yoon bi di doxee fii. Jël naa email bi, bind naa. Donc léegi damay xaar peut-être suba wala gannaaw suba ñu bind ma beneen mail, daal di man koy woy jour sàngam ñëwal nga jël say bagage. Parce que bu doy ba ma taxawee tribunal, juge bi ordonné wul woon pour nañ ma joxaat samay bagage, damay jàpp ne samay bagage dootuma si jot. Mais wax dëgg fa Yàlla, ñi fa nekkoon dégg nañu, balaa juge bi di jël décision, procureur bi si boppam moo ne on lui restitue tout ce qui est multimédia. Donc loolu procureur si boppam moo ko njëkk wax. La plupart buñ la jàppee, muy Sénégal muy feneen, boo amul chance, say téléphone wala lépp lu ñu fekkoon ci yow, ay ordinateur, mën na am nga ñàkk ko. Mais sant naa sama borom bu baax a baax a baax. Procureur bi en personne dafa ne woon nañu ma delloo tout ce qui est multimédia. Loolu mentionné na ko. Ba verdict bi wàccee tamit, juge bi en personne mentionné na restituer lui tout ce qui est multimédia. Donc multimédia, sama iPhone 17 Pro Max, sama 16 Pro Max ak sama ñaari tablette, sama table de mixage, sama micro bi ma yoroon, micro bi ma doon waxee, ak tout ce qui est projecteur comme lumière, lépp dañ ko yóbboon. Donc jàpp naa ni comme procureur ordonné na nañ ma ko jox, juge bi tamit ordonné nañ ma ko jox. Donc comme bind naa mail, dinañ ma bind mail ne ma jour sàngam ñëwal ñu jox la ko. Donc pour l'argent, ñii di laaj, pour dire vrai, l'argent, procureur, comme xaalis bi c'était 3700 euros, procureur si ba muy wax dafa ne woon nañ ci dindi 1500 euros, ñoom ñu jël ko. Mais juge bi ba muy daanal moom, wax dëgg fa Yàlla, dafa ne dañuy téye xaalis bi. Bon, 3700 euros, c'est 2 millions 500 CFA. Man maa ëpp xaalis, man maa mën a lijjanti xaalis, du xaalis moom mën a lijjanti. Donc moo tax ba ñu waxee ne dañuy téye xaalis bi, loolu méttiwul sama bopp, parce que 2 millions 500 du ma ne xaalis la du xaalis. Bu ma toogoon léegi wax sama waa team tapote leen sama Wave bi, benn 15-20 minutes sama Wave fees dell ak 2 millions. Loolu moom c'est sûr et certain. Donc comme am nañu sunu jàmm, am nañu sunu salaam, xaalis bi buñ ko téewee c'est pas grave, wax dëgg fa Yàlla. Parce que mais procureur moom si boppam moom dafa ordonné woon nañ ci jël 1500 euros si 3750 euros yi. Mais juge bi moom décision am mooy dañuy saisir xaalis bi. Ba lu tax ñu saisir ko ñoo xam, parce que xaalis bi, j'avais tous mes preuves que sama xaalis la. Fekkoon nañ fi ay reçu RIA yeeg ak yeneen ak yeneen. Bon, comme dañoo ne waxee wax xaalis, loolu c'est pas méchant. Donc pour affaire de bracelet bi aussi, bracelet bi du jugé nañ la bracelet rek jours yi nga takk bracelet. Si un mois lañ lay doog a jox bracelet, mooy donc mois de mars incha Allah. Donc bracelet yi jotaguma si, wax dëgg fa Yàlla. Donc à part loolu dara. Donc sant naa sama borom. Comme ni ma ko waxee, jaratul may revenir aat toogaat fii di wax. Dama taal live bi rek pour remercier ñi nga xamante ni sonnoon nañu si man lool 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 lool. Daanuñu nelaw, daan ñaan, daan génne sarax, daan sonn di téléphone. Ñooñu ñoo tax ma taal live bi pour ne leen au fond du cœur, yéen ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen, yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Ñi toog ci réseaux sociaux yi doon taal seen live bëri nañu, Ñi doon yëg ci live di intervenir, di soutenir Kaliphone Sall, bëri nañu. Je vous dis encore une fois, yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Bu ma toogee fii di lim ay tur, mën naa lim kii, fàtte kii, bu ko defee kooku ne Kaliphone lim na ñëpp, man limuma. Donc lu may def rek mooy bépp Sénégalais bu toogoon ci biir këramam ak fu mu mënti nekk ci àdduna, ak bépp Gambien bu toogoon ci këramam ak fu mu mënti nekk ci àdduna, ak bépp Guinéen, ak bépp doomu aadama bu toogoon ci këram, yëkkati woon rek ñaan, ñaanal ma ko, Yàlla na Yàlla fay la sa xol. Encore une fois, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Sama famille, xam ngeen ñoom, duma toog fii sax di leen sant, wax dëgg fa Yàlla, muy sunu taawu kër di ko Rougui Sall, Khady Sall, Pape Sall, sama frère Siley Sall, moom xam ngeen nu mu fa demee, ah, ba ci waa Team Kali, ah, ba ci Abi Arouna Diop ak famem, ñoom ñëpp tamit, muy yaayam, ah, maman fidélité. Bu ma limee rek damay juum, mais yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Léegi laa toog ci TikTok bi doon suivre, di gis yenn archives yi, damay toog sax damay reetaan quoi. Maa ngi gis ci vidéo yi benn waay ne Kaliphone Sall ñoo bokk vol, wàcc na Gambie. Waa ji di wax, di waat ci Yàlla, di waat ci Yàlla. Non, léegi laa gis vidéo bi, dama enregistré sax vidéo bi quoi. Waa ji ne dama leen bëggoon wax Kaliphone Sall ñoo jëlandoo benn vol, wàcc na Gambie. Waa ji di waat, di wax ci Alxuraan ci magum jëm. Mais après man je suis choqué. Non, sincèrement parler, je suis choqué. Waa ji dugg live, ñu jël ko live, muy dëggal, di waat, di wax ne que magum jëmm la, naan Kaliphone ñoo jëlandoo vol, mu ngi Gambie. Ah, mu ngi noonu. Keneen tamit gis naa mu monté ay vidéo naan Kaliphone mu ngi ci avion bi, mu ngi yoonu Belgique, mu ngi noonu. Keneen tamit, benn femme, gis naa benn daggam keroog mu ne Kaliphone suba suba mu ngi Dakar, moom it gis naa daggam. Mais bon, ñooñu ñëpp aw ma ak ñoom problème. Yàlla na Yàlla fay leen seen xol, seen yéene rek la ñu wax. Mais heureusement sunu borom mooy dogal le reste, du doomu aadama. Ñoom seen yéene la ñu wax ak lu nekkoon seen biir xol. Nit ku ne waaw, am na ku ma dégg tamit mu naan xaw ma doomu Clédor lii la, xaw ma lan ak lan, papam moo ma andil problème ak yi kenn xamut, ay wax yi daanu si saret. Tribunal àtte nañ fa ba jóge fa, police nekk naa fa ba jóge fa, xamuñ kuy Clédor. Le problème en est que bu dara xewee rek, ku si ne day ubbeeku di fen. Ñii tamit dégg naa leen ñu ne Kali dañ ko daggat yeeg dañ ko rey yu kenn xamut, mais c'est pas grave, c'est pas méchant. Lu nekk seen biir xol la ñu wax, lu nekk seen biir xol la ñu wax. Mais nit ki boo waxee lu nekk sa biir xol signifie pas Yàlla sunu borom loolu lay dogal ci jaamam. Gis naa Cucu Cissé, Cucu Cissé mu ñàkk jom mi, gis naa ko muy savouré wu, parce que gis naa première sortie mu fen ne li prank la, parce que xamul sax lu xew. Mu ne li prank la, prank la, loolu njëkkoon wax. Mais ba mu toogee gisul Kaliphone, mu ubbeeku commencé di duul, dinaan way àq mama ay xaw ma àq Rougui. Ma koy laaj moom ndax bañ ko jàppee Sénégal ci kaso bi, àq kan la woon? Loolu rek laa koy laaj, question boobu. Bu fekkee doomu aadama tee nañ la garde à vue 2 fan, wala ñu yóbbu la kaso un mois wala 2 mois wala 3 mois, àq diw la. Moom Cucu Cissé, ba mu nekkee Sénégal tëjoon nañ ko kaso, def na fa ay weer, boobu àq kan la woon? Bañ ko dóoree Kaolack ba gémmiñ ba toj, boobu àq kan la woon? Ba mu toogee ñu filmer ko, ay tuunu neenam génn, cuucam génn, weenam yi génn, xuuram yi génn, boobu àq kan la woon? Bañ toogee un mois ci ginnaaw ñu gis ko mu tëdd ci kaw lal, def tuunu neen, téye kooy bi di ko def nii, boobu àq kan la woon? Mu naan man moom maa ngi toog reetaanaguma, dama ko bàyyi ak Yàlla. Bàyyi nga ma ku baax, man awma sa jot. Cucu Cissé, man awma sa jot. Bu dee rek àq dalaguma, yow la àq yi di dal ba léegi, parce que jàpp nañ la Kaolack, ñuus la ba sa gémmiñ bi toj, jàpp nañ la Sénégal, tëj la ci kaso bi. Xale bu jigéen filmé na la nga def tuunu neen, tuunu neen. Fan yële ci ginnaaw nga tëdd sa kawlal yow kott, nga jàpp say kooy ak say xóor, nga boxom ko ba Sénégal yëpp teg ci bët.
Bu dee àq am na, yow la sa àq feeñagum, mais man sama àq feeñagul. Bu dee rek dëgg, ñi amee xel nag dinañ ne: "Ah, Kaliphone Sall de, lu mu wax dëgg la." Bu dee rek le karma existe, yow la sa karma feeñagum, man sama karma feeñagul. Xëy na dina ñëwi nag, on sait jamais, mais man sama karma ñëwagul. Parce que bu dee karma mooy def 2 jours garde à vue, loolu du karma. Parce que boo xoolee ci biir Sénégal, commencé ko Kaolack, commencé ko Mbour, commencé ko Fouta, commencé ko Saint-Louis, commencé ko Dakar, chaque jour ñu ngi yóbbu ay nit garde à vue, chaque jour. Ci prison yi, camp pénal, ay jigéen, ay yaay, ay tante, ay bàjjan, chaque jour ñu ngi leen di tëj ci kaso bi. Waaw, bu ñu tëjee ay nit camp pénal, tëj ay nit 100 mètres, tëj ay nit Tamba, tëj ay nit Diourbel, tëj ay nit Thiès, kenn du wax. Mais bu dee nee nañu Kaliphone garde à vue, ñu ne àq la. Mais ñooñu ñu tëj Tambacounda, kon ñoom it àq la. Ñii ñu tëj camp pénal te ngeen am fa ay mbokk yu dul jeex, kon ñooñu àq la. J'ai pas le temps quoi pour certaines personnes. Gis nga nit ki, loo ko bañ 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 bañ, boo ñëwee di argumenter, da ngay argumenter loo xamante ni ku ko dégg dina ne: "Ah, kii de lu mu wax gonk." Mais argumenter ay wax yi daanu saret. Waa Sénégal, fële ca Amérique, amul ay doomu sénégalais yi nekk ci kaso bi depuis 15 ans ci ginnaaw, 20 ans ci ginnaaw, 10 ans ci ginnaaw, 5 ans ci ginnaaw, 2 ans ci ginnaaw? Amul Amérique. Italie, amul ay sénégalais nekk ci kaso bi depuis 20 ans ci ginnaaw, 10 ans ci ginnaaw, un an ci ginnaaw, 2 ans ci ginnaaw? Amul. Espagne, amul ay sénégalais nekk ci kaso bi? France gii, est-ce que xam nga ñaata sénégalais ñoo nekk ci kaso bi? Xamoo ko de. On te parle des centaines. Léegi ñooñu ñëpp, c'est le karma. Sunu borom lu mu dogal ci jaam, jaam mun ci dara. Bu Yàlla sunu borom ne woon Kaliphone Sall day tëdd 10 ans de prison, damay jàpp ne sunu borom moo ne woon ci sama dund dinaa tëdd 10 ans de prison. Loolu ça n'a rien à voir ay waxu ay karma yu kenn xamul, ay waxu daanu ci saret, ay waxu dof, ay wax yu amul bopp, yu amul genn. Y a des choses plus importantes que Kaliphone mu ngi garde à vue. Y a des choses plus importantes que Kaliphone mu ngi prison. Parce que ku gestu Sénégal, sa tante mu ngi prison, sa nijaay mu ngi prison, sa frère mu ngi prison, wala sa papa mu ngi prison. Donc loolu du débat. Débat bi mooy fu Sénégal toll actuellement. On nous parle de ay ravage, ay nit yu amee jàngoro feebar bii di sida. Kenn xamul kan la ci doomam am, kenn xamul kan la ci jëkkëram am, kenn xamul kan la ci nijaayam am, kenn xamul. Y a des choses plus sérieuses. On nous parle des étudiants yuy grève pour mën a jot seeni ay bourse, pour seeni restauration yi mën a baax. On nous parle des jigéen yu feebar amee cancer, amuñu nu nu fajoo. On nous parle des jeunes yuy jël géej gi pour mën a ñëw Europe ndax jaaxle, ndax jommi. On nous parle weeru koor buy dugg, dund bi lépp cher. Focus leen ci loolu. Ku ne taal live am: Kaliphone rapatrié nañ ko, Kaliphone mu ngi prison, Kaliphone mu ngi fee, Kaliphone mu ngi fee. Ku si nekk di duul, di fen, di ubbeeku rek. Mais man sant naa sama borom, ku ma duulal lundi, ma génn mardi ne la duul nga, te ñépp dañuy xam ne duul nga. Ñépp dañ lay déglu, xam ne ni duul nga. Parce que ñii ne woon rey nañu Kaliphone Sall, léegi Kaliphone Sall ngi nii toog di wax, kooku duulul, fen na non. Kii ne woon Kaliphone Sall tëj nañ ko ci kaso, kañ lañu mës a gis ku ñu tëj kaso benn fan? Kooku duulul. Kii ne Kaliphone Sall mu ngi Gàmbi, te Kaliphone Sall ngi nii ci këram toog, kooku fenul. Man dama yërëm ñenn ñi, dama yërëm ñenn ñi di fen pour ay nit di la seetaan. Man suis pas dans ça. Man bu ma neexoon taal live di fenal ay nit, live bi am 1 million de personnes, mais boo toogee après da nga ne yii duul naa duuli tooy xep. Loolu manque de respect sa bopp la. Nit ki da ngay respecter sa bopp d'abord balaa ñeneen ñi di la respecter. Nga toog nga xam ne li ngay wax ay fen la, mu leer la ni taal nga une heure de temps, 2 heures de temps ngay fen.
War nga ruus ne waa man lan moo tax ma toog di fen sama bopp, lan laa si gagné? Nit dëgg, góor dëgg, noonu lay doxale. Munoon naa taal sama live ne leen gars yi kawteef am na de, Sénégal am na benn xoola enseignant bu nganda góor jigéen daa di def ni fekk ay fen la. Nit ñi toog fi naan enseignant, ma ne leen lu ngeen xamul ministre lay génnanteel, fekk ay fen la. Mais amul sens, amul sens. Donc nekk leen ay nit. Bu dara arrivé nit, man bañuma ko wax ci man, mais lépp lu ngeen di wax na doon ay information yu réel yu ngeen di jox askan wi. Bu ko defee dañ leen di naw, dañu ne eh yàqamti naa ñëw déglu kii parce que mooy joxe information yi fiable yi. Mais bu ngeen toogee ngeen fen dara, bu génnaatee bu ko nit waxee dene kan moo ko wax diw yii wop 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 wop, kooku ay fenam kay duulam, t'as compris? Mais amul solo. Man sama côté, man jàppaluma leen dara, barki yonent Yàlla Muhammad, billahi ak weeru koor gi, yéen ñi doon duul ci man yépp di fen ci man, jàppaluma ci kenn dara. Yàlla na leen Yàlla dimbali ngeen bàyyi seen fen yi, loolu rek laa leen di ñaanal. Yàlla sunu borom ku mu dimbali ba nga bàyyi fen, loolu moom lu garaaw dina génn ci yow. Donc de cela expliquer naa leen samay téléphone jotaguma si. Dégg naa benn waaye sax sànq tamit si benn daggit live mu naan Kaliphone du jot ay live am, du jot ay téléphone am. Yow doo juge, yow doo procureur, yow fekkee woo procès nga yegg si live ne Kaliphone du jot. Te man ma toog procureur ne restituer la tout ce qui est multimédia, ma toog monsieur le juge bind noir sur blanc tout ce qui est multimédia nañ ko restituer, yow nga toog sa kër naan du jot. Sénégalais dëgër na fit de, la rose noire. Mais de toute façon maa ngi dégg léegi tamit ñaa xarañ loo dañ ko téye. Waa Sénégal tamit, Sénégal duñ ko waxtaane. Weeru koor bi ñu jéem ko puus tuuti, duñu waxtaane, ñu jéem a puus weeru koor bi tuuti. Ñaa xarañ loo dégg naa jàpp nañ ko aéroport, li mbaa jàmm? Ah, dama ko dégg rek de, j'ai pas encore vérifié, c'est pas vrai, yéen a ko wax de, dama ko dégg léegi rek ci TikTok bi, waxaguma ko de, ñëwaguma fi ne gars yi ñaa xarañ loo jàpp nañ ko, waxuma ko de, damaa dégg il est libre. Waaw, bon, quelqu'un peut libre sur convocation, on ne sait jamais. Nit mën na ñëw ñu jàpp ko aéroport mu libre, ñu ne ko suba ñëwul commissariat wala ñëwal gendarmerie, on ne sait jamais. Donc lu ci kanam rawuli gët du dëgg. Donc mu ngi noonu. Donc cas yi bëri na, cas yi bëri na. Cas bi fi jot a xaw yéen ñëpp dégg ngeen ko, mooy borom ñaari tur yi ñuy wax ak feebar gu garaaw gi. Keroog ba ñu toogee fi di lim ay tur, am na ñoo xam ne xaw ma dañoo ragaloon lim tur wala ñemewuñu, je sais pas, mais ba léegi Kaliphone kenn vaaru ko. Parce que man bu dara xewee damay xooli ji sa source ba, lan moo xew, est-ce que c'est réel, est-ce que c'est vrai, ma am si lu leer, ma daal di ñëw. Keroog ba may affiché fii photo bi ne leen 12 personnes yee ngi ne, ñu bari dañoo ne du dëgg. Ma ñëw ma joxe turu liste nit kana kana si bokk, yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ ko. Léegi nag dina am ay sénégalais yoo xamante ni dañuy toog naan Kaliphone day dugg si vie privée jàmbur yi. Waaw, seen digganteeg seen borom TikTok bi kan moo fi nekkul di wax si keneen? Man maa ngi nii chaque jour yéen a ngi wax si man. Fan yii chaque jour yéen a ngi toog di wax si Pape Cheikh Diallo. Ba si démb dégg naa journaliste RTS bi, yéen ñëpp takk ngeen seen réseaux sociaux taf photom naan journaliste RTS bi procureur da doon def point de presse, foofu lañ ko jàppee. Pourtant man waxuma si de, mais yéen sénégalais yéen a toog di ko wax, te pourtant amul kenn ku wax génn leen ci vie wu jàmbur yi. Mais bu doon Kaliphone moo ñëwoon taal live am ne gars yi journaliste RTS bi jàpp nañ ko de, ñu naan Kaliphone bàyyil xaawi sutura, bàyyil xaawi sutura. Pourtant YouTube bi, site internet yi ñëpp wax, journaux yi Sénégal ñëpp a si bind, Ahmed Aïdara wax na si, waxaat si, waxati si. C'est parce que Kaliphone mooy déranger. Mais man fii ak maa ngi leen di déranger rek, man damay kontaan di leen di déranger. Leer na, fii ak maa ngi leen di déranger, damay kontaan si di leen di déranger, parce que man lu leen di métti man daf may neex. Yéen ñi jàppee seen bopp ko da ngeen ma def ennemi, man ku ma ennemi wu da ngay sonn.
Parce que kenn si yéen jox ma lekk, kenn si yéen jox ma naan, kenn si yéen yorul sama dépense. Lenn ngeen mën ci Kaliphone Sall: saaga, xas, te loolu yàgg naa ko dégg depuis 5 at. Man damaa bëgg nit ñëw andi loo xamante ni lu extraordinaire la ci Kaliphone. Bu ko defee samay nit yi ma topp bëgg ma yépp ne yii subhanallah, Kaliphone moo def lii. Mais déedéet, Kaliphone Sall góor jigéen, je m'en fous. Kaliphone Sall dëmm la, je m'en fous. Kaliphone Sall sa nangamtaan ndey, je m'en fous. Parce que ñaata nit lañ koy wax ci àdduna bi? Ñaata nit lañ koy wax ci àdduna bi? Encore une fois, li ma nar a wax dinaa si wax nii nii, waxaguma parce que téléphone bi gis ngeen sama loxo laa ko téye. Yéen xam ngeen bu ma paree pour wax damay ñëw teg sama trépied, jàkkaarloo ki yéen, daa di teg sama son, daa di wax ak yéen. Mais c'est dommage, pour le moment S8 plus bi ma yor, kii bi sax dafa toj, moo tax yéen may gis mu ngi xaw fulu. Xam ngeen S8 plus yaa gën a, c'était depuis 2015 ak léegi am na 11 ans, moom laay utiliser nii. Yéen ñu bëri numéro France boo xam ne ñi may jot ñu ngi ma siy jot. Incha Allah rabbi, bu sunu borom dogalee ba ma récupérer sama matériel yépp, incha Allahu rabbi, lu ñuy naan bu boobaa doom dina neex ndeem. Encore une fois, Cucu Cissé, xam naa ni yaa ngi si jumbaxulaay fi di seetaan, mënoo si man salaamaaleykum. Bu dee mën nga def dara nit mu arrivé nit, waroon nga mën a def dara mu bañ la arrivé yow, mooy say xuur bañ a tàmbaambaalu si TikTok bi ak ci YouTube bi. Te ba yëwmal xiyaam ba nga génn àdduna sàngook suuf, loolu day dagg sa xol bi. Leer na. Cucu Cissé, yow xaw ma kan ci biir Sénégal de, mais yow li ma la def ba yëwmal xiyaam day des, mooy sa tuun yi di taxawaalu lalu saa ñëw filmer la nga def sa kooyu neen bu gàtt, say biir fenn, nga naan kaay toog ni, kaay toog ni, te ngay woote ne doomu diine nga, doomu daara nga, di woote ne ustaas nga. Loolu gàcce la ci yow. Motul un mois ci lunette yi ma sol la ko xale yi doon xoolee, xale yi ndaw 13 ans, 14 ans, 15 ans, 17 ans, 18 ans, di xool cuccu bi si sama lunette yi. Loolu ba yëwmal xiyaam munoo ko fayu ci man. Kon bàyyil bu dara xewee rek nga naan danga si occasionné wu pour wax. Yow bu ñu la nee waxal, looy wax? Mais Kaliphone nekk garde à vue moo gën ñu naan ay kooyu Kaliphone a ngi ne di taxawaalu. Yow boo sañoon tëdd kaso 5 ans, say kooy bañ a génn, barke alxuraanu karim, ponkal yépp a ngi toog di seetaan, nandite yépp ñu ngi toog di seetaan, ñu tëj la 5 at ci kaso bi, say kooy bañ a génn. Billaahi, buñ la ne tànnal, da nga ne tëdd ci kaso bi moo ko gënal. Yoo xam nga luy kooy bu génn, lu sensible moo génn, rawatina si nit kuy woote ne kilifa la, si nit kuy woote ne doomu daara la, si nit kuy woote ne dafa am xam-xam. Yow xanaa boo amee xam-xam, Kaliphone Sall mu amul xam-xam bi génnee say tuun ñaari yoon, sa xam-xam lu muy xaar pour génnee même bu dee silibu Kaliphone Sall? Ngay occasionné wu si ay garde à vue de 2 jours, ngay ubbeeku takk sa bin bin di commencer di ràcc naan gisagul dara. Boo bëggee nit ñi tapotel la rek nga naan àq mama moo ko dal, àq rugee ko dal, àq mama si garde à vue 2 jours. Waaw, kon léegi ñi nekk 100 mètres, àq kan moo leen dal? Ñi nekk camp pénal, àq kan moo leen dal? France bii, sénégalais nekk ci kaso bi, àq kan moo leen dal? Amérique fan yële ci ginnaaw, sunu mbokku Nicaragua yi nekk ci kaso bi, ñooñu àq kan moo leen dal? Saa waay, wutil argument. Man dama bëgg ngay argumenté loo xamante ni ku ko dégg dina ne kii lu mu argumenté dëgg la. Waaye boo bëggee ay nit follow la rek nga naan àq mama, àq mama bu ma daloon xanaa ma laal 10 ans de prison quand même, 2 jours garde à vue. Maam waalo bee chaque jour ma gis ko muy jooy naan ay doomam ñu ngi ci kaso bi, kooku àq mama daf ko dal. Kon maam waalo pourtant chaque jour mu ngi jooy. Fàllu bii ñu libéré fan yële te mu def 5 at ci kaso bi, kooku àq rugi moo ko dal. Non, mais vous argumentez ay argument yu amul bopp, yu amul genn, yu amul bopp, yu amul genn.
Nit booy argumenté, da ngay argumenté loo xamante ni ku ko dégg daal di ne eh, kii de lu mu wax dëgg la. Waa Adamo, àq nit ñi kañ la koy dal? Bon, du da ngeen ne Rugi laa génne taatam. Adamo du ma fi njëkk génne taatu Rugi noonu ak ay maire bëgg fàllu ak ñoom ngóor, ñoom Mbaaco Njaay. Kooku kañ la ko àq bi di dal? Damay laajte rek. Bu dee saaga Adamo li mu saaga ci Sénégal, man saaga naa ko fi. Mais vous da ngeen di jaxase loo xamante ni amul bopp amul genn. Nit ki buñ la ne yaa war a wax, warul tax ngay ñëw di ubbeeku di wax yoo xamante ni amul bopp amul genn, amul bopp amul genn. May dégg ngay tudd ay Abi Arouna Diop, naan kaan ay Abi Arouna Diop patati patata. Kooku di nga ko wàcc. Yow boo sañoon nit yu baax yi ma am nga am ko. Ahmed Cissé, amoo benn nit ku baax, benn nit ku baax buy mën a taxaw ne Ahmed Cissé sama xarit la, amul ci Sénégal ak ci Gambie, parce que xam nañ sa jikko. Man nag mun naa toog fii di lim ay kilifa yoo xamante ni c'est des multimilliardaires. Ba ñu yégee sama problème bi, dañ yëkkat seen téléphone woo ma. Yow amoo ku lay woo. Yow loolu dalaa metti. Clamel rabana, yow maak yow du ñu benn. Yow xam nga ni juddu yi bokkul, yarin yi bokkul, jëfin yi bokkul. Li ngay def si lu ñàkk fayda, man defuma ko si TikTok bi. Ba nga fi toogee di duulal naan Clara moo rey benn xale bu jigéen, moo ko kort, dangaa fàtte loolu. Léegi da nga bëgg sàng sa bopp ne yow dangaa set, mais man maa tilim. Toogoo fii en plein live ne Clara moo kort benn xale bu jigéen, gellu Doro Gueye la woon, ba xale bu jigéen boobu dee. Waxoo ko fii, nga duul, nga fen, nga sosal nit ne moo rey nit ci koo xam ne nee na jàng na, nee na am xam-xam. Xam nga lan mooy sosal nit ne rey na nit? Duuloo ko fii. Toogoo fii ne Momo Dieng patati patata, duulaloo ko fii. Toogoo fii xale bu jigéen boobu nekkoon Gàmbi ñu jàpp ko, toogoo fii di ko duulal. Toogoo fii duulal Doro Gueye ne maag Doro Gueye dañuy jaay dorog, nga fen fii. Yow li nga fi def si ay duul. Toogoo fii ne Wally Seck patati patata, nga duulal ko fi. Toogoo fii sax benn jour naan élection yi di ñëw Amadou Ba moo koy gagné. Yow lan moo tax nga mën a fen? Lan moo tax nga mën a fen? Ak yow sa xam-xam anim, ana sa xam-xam bi ngay bàkkoo? Xanaa sa xam-xam bi sa tuun li la nekk? Sa xam-xam bi si sa tuun li la nekk, Ahmed Cissé. Xam-xam boo xamante ni toog nga nga tëddee benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bi jël téléphone am di la filmer. Sa xam-xam bi mënu la woon woon ni que ne xale bu jigéen bi ngi lay filmer. Violation de domicile la la def. Xale bu jigéen bi yaa ko andi sa biir kër di lalu saa nga def tuudu neen la sa ndey juree woon, nga tëddanteeg xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi dugg ci wanag bi, jël téléphone am, mel ni kuy wax téléphone, jékki-jékki naan nii ka naa, nga ne ko kaay tooge ni, kaay tooge ni. Léegi yow sa xam-xam bi ak sa rawaan yi mënuñu la woon won ni que tak Ahmed Cissé, xale bu jigéen bi filmé na la, mënu la ko woon won. Kon ana sa xam-xam? Léegi lalu saa yëkkati loolu yónnee ko Kaliphone, Kaliphone publier ko. Am na léegi 2 at ba léegi kenn déggagul lalu saa musiba dal na ko. Sa xam-xam fu mu féetee? Sa tuun li xanaa bu doon am nga xam-xam di nga sànni kortu lalu saa ba ñëpp naan dund mu ngi diggante dund ak dee. Bu doon am nga xam-xam, ba nga fi toogee daawaati jéeg nga ne Kaliphone Sall bu live janvier, képp ku am sàngara mu jox la nga naan. Lan moo tax ma live janvier daaw ba janvier ñëw na ba ñu ngi février? Ana sa xam-xam? Ana sa xam-xam? Toogoo fii nga jékki-jékki nga raar TikTok bi un mois, nga ne yaa ngi dem defi ji sa xam-xam, boo ñëwaatee dinañ xam lépp dëgg la. Ba nga demee ñëw, lan moo arrivé Kaliphone si diggante bi? Ana sa xam-xam? Gis nga ñii amee xam-xam, bés boo leen tooñee lundi, mardi ñu tàgge la, wala bés boo leen tooñee lundi, mardi ñu dégg musiba bu garaaw ci yow bu kenn dootul nettali. Waaye ay soi-disant duulkat, ay fenkat, ay dóorkat, jàpp ne que ñoom ñoo amee xam-xam, ñeneen ñi amuñu xam-xam.
Nga yaakaar ni xam-xam, ku am xam-xam day ñëw toog ci TikTok bi naan am naa xam-xam. Yow boo amoon xam-xam, dinañ la jàpp ñuus la Kaolack. Sa xam-xam mënu la woon won ni que yow tey jii si Kaolack ça va chauffer pour toi. Ahmed Cissé, Kaolack bañ la fay jàpp nga naan wuy sama day, may la ma ndox ma naan, may la ma ndox ma naan. Boobu sa xam-xam li xanaa sa tuun li la nekk. Nga amee xam-xam, ay ponkalu góor jàpp de di la mbéj. Yow mënoo woon ñaan Yàlla sunu borom que ñii di lay waaj a dóor mbéj, képp ku dem ba lay dóor na loxo bi kale ci kaw. Kon ana yow xam-xam bi nga amee? Kon xan xam-xamu katt la wala lan? Yow sa xam-xam bi c'est pour di katt rek. Saa yi gis nga ko amee xam-xam, boo jëloon paaka ba ku ko jam, paaka bi du egg. Gis nga ko amee xam-xam, boo toogoon di jëf, di waajal jëf pour lu egsi si moom, doo egg. Yow bu dee sa xam-xam bi sa bu naa nees comme ko kii nu mu koy waxee tamit, comme kii nu mu koy waxee, nu mu tuddati, l'autre là, bu naa nees xaw ma la rek la nekk lan, kii nu mu tuddati, femme boobu laa maa ngi fàtte turam, mais c'est pas grave. Xanaa sa xam-xam bi may besti, xanaa sa xam-xam bi sa bunaanees bi la nekk, sa xam-xam bi sa bunaanees bi la nekk. Xam-xam boo xamante ni boobu ba léegi yaay amee defet. Gis naa fan yi ngay ñëw di tontante ak ay rock sax yi kenn xamul. Yow buzz jaral na lu ne, fu ne nga langaamu fu ne. Man sama combat du ma si langaamu fenn, dama koy xeexal sama bopp. Mais yow boo gisee ay nit di xeex Kali, da ngay jaral nga yëg foofu. Boo gisee Kaliphone joteeg nit, dalay jaral nga jéem a profité si xeex boobu Kaliphone xeex ak nit pour am doole. Man duma langaamu, man sama xeex dama koy xeex ba mu mot sëkk. Ku ma jàkkaar lool nga toog, ku ma jàkkaar lool nga toog. Réseaux sociaux bi saa waay du ma si gan. Ñii toog ci réseaux sociaux yi xam nañ ne Kaliphone Sall, il est l'incontournable ci réseaux sociaux. Day des nag nga nekk ab dof di wax ci man, aw ma temps di la tontu. Sincèrement parler, man bu ma la nawloowul du ma la tontu. Man ku ma nawloowul du ma la tontu. Kon ñii mës a di wax ci Kaliphone yépp, Kaliphone ñëwul ne leen ha rek, Kaliphone nawloowu leen. Man du ko ne ma tontu, man sama wax dafa cher. Man sama wax dafa cher. Du kañe gu jóg rek wax ci Kaliphone, ma ne dam lay may buzz wax ci yow. Après ëllëg si biir booy lim nga toog naan Kaliphone mës na ma live, Kaliphone mës na wax ci man. Non, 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 man je suis pas comme ce genre de personne. Man du ma may buzz. Boo bëggee siiw, da ngay ramper, da ngay xeex, da lay jaral loo xamante ni xool.